Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store, nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Dal leen ak jàmm, mbokku internet du Sénégal 7, ñu ngi leen di nuyu. Tey nag ñu fas yéene waxtaanee feebar bu bon boobu xew mu di coronavirus. Ñu fas yéene ànd ak waxtaan wi Serigne Modou Mbacké Ngom, président de l'association Cœur Solidaire, di liggéey ci hôpital bu Fann. Serigne Mbacké, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay bu baax a baax, di nuyu mbokk internet yi, di nuyu Sénégal, di nuyu aussi diaspora bi, di nuyu ñëpp.
Président, feebar bu bon bi jóge réewum Chine dugg Europe, gannaaw bi mu dugg Afrique, mën nañu wax nax si mën nañu wax tamit ni 77 pays am nañ feebar boobu di coronavirus. Yow, ban jàngat nga ci njëkk am bi nga ko yëgee?
Waaw, jàngat biñ ci njëkk am moom mooy que lépp lu la Yàlla tere dafa am lu tax. Ndax bu ñu jàppee ne coronavirus li koy indi dañ ci ay animaux lay jóge, nit ñi wax ne pangolin ñoom ñoo ñu koy jox, ñeneen ñi ne njugub ci la feebar bi jóge. Donc loolu day wane ne rek lépp loo xam ne dañoo aaye ne nit waru ko lekk, doomu aadama waru ko jëfandikoo. Ba tax na jamono ji ñu nekk, Sénégal mi ngi nekk ci njàqare, àdduna bi la ñuy wax sax mën na nekk ci njàqare, ndax Chine boobu mu jóge dafa lëkkaloo ak àdduna, parce que léegi la mondialisation tax na ba kenn mënut a moytu, ndax bagage yi dañuy jugee, ñii dañuy jegee dem Europe, ñii dañuy jóge dem États-Unis. Dem na, law na États-Unis, law na France, ba egg si Afrique, ñëw dugg suñu réew.
Lu def waxu lu ay di njàmbat, ni nga ko waxee sànq, feebar bi bët na suñuy frontière ba dugg ci biir réewum Sénégal. Ndax tey jii mënoo jàpp ni rek dañoo am faille ci système de contrôle bi nga xam ni am na ci diggante AIBD?
Waaw, faille bi moom yàgg naa ko wax, yàgg na am faille, parce que bañ ko déggee ñun dañ ko jàppee woon lu ndaw, parce que dañu jàppoon ne rek comme mi ngi Chine, mi ngi France wala mi ngi États-Unis, mi ngi Italie aussi tamit, suñu yoon nekku si. Fekk suñu yoon mi ngi si, parce que chaque jour ay doomu Sénégal di wàcc ci réew mi, ay doomu Sénégal di jugee fi ñu wax muy Europe di ñëw Sénégal. Bi ci mujj mooy bi nga xam ne tey jii le 26 février, on peut dire, vol bi jugee France ñëw Sénégal ba indi doomu jàngoro ji mu wàcc ci Sénégal. Beneen bi ci topp muy le 29 février bi nga xam ne tey jii nii vol bi jugee Air Sénégal bi jugee France aussi tamit jaar Barcelone ñëw Sénégal, ñu amaat ci beneen cas. Beneen cas boobu tamit am soxna sa tamit mu delluwaat ñu yeneen cas.
Tey ñu am 4 cas yoo xam ne c'est confirmé ba ñu mettre leen en quarantaine ca hôpital bu Fann. Tey foofu nan la demee ak ñi nga xam ni ñooy dugg biir Fann ak ci dëpp, ndax changé wul dara seen mental?
Waaw, non, fi ñuy njëkk a wax sax mooy AIBD d'abord, parce que AIBD man dem naa fa le 29 février, parce que dem naa jëli ji benn patiente bu doon jugee France. Vol bi xaw a def retard, wàcc à 17h16. Mais patiente bi jugee France moom ci biir waxam nee na ma man ak góor gi ñu wax ne dafa am coronavirus, ñun ñaar ñoo bokk benn vol. Bi ñu bokkee benn vol, nee na ma mag la. Nee na bi ñuy def même escale fële na la, escale bi ñuy def escale bi Barcelone, mag bi, paa bi ki mu dal ki am 80 ans yi, mi ngi bëggoon dëppaat ne bàyyi leen ma delluwaat sama kër, parce que dafa commencé di naax. Ñu téye ko, ki mu àndal mi ngi ko téye daal ne ko déedéet, waa ok, nañ dem, dinaa la yóbbuwaat ci kër ga. Ci la jógee foofu mu wàcc Sénégal. Bi mu wàcc Sénégal, nee na aussi bi mu wàcc dafa jànn xewaat, xamul fu mu jëm. Hôtesse de l'air yi ñoo jàpp ci loxoom, ñoom ñoo ko indi ba fi ñuy defaree wàcc, defaree seeni formalité. Nee na boobu hôtesse de l'air yi ñoo ko jàppale. Donc nag ce parcours là, ñi mu bokkuloon vol, ñi nga xam ne tey jii nii jaar na ci moom, avion bi nga xam ne teg na ci loxoom, fu ne jaar na fa, ascenseur yi nga xam ne jaar na, parce que moom nee na bi ñu demee ba Barcelone mënul woon yéeg ci escalier yi, dañ ko jëlloo ascenseur, ascenseur bi jaar na ci, ay moromam aussi tamit jaar nañ ci. Bi ñu ñëwee dañ ko tekki benn chaise roulante, chaise Boobu ñu ko teg, am na ñeneen ñoo xam ne yéeg nañ ci, ñu teg leen, parce que du wàccee, am na ñeneen ñoo xam ne du ñu feebaree, mënuñu dox comme moom, dañ leen ciy teg. Bi mu ñëwee aussi tamit, ànd na ak njabootam, ay bagage am, am na ñu ko jàpp, jël nañ ko dugal ci oto. Ñooñu noonu ñëpp, sa circuit boobu mu jaar noonu ñëpp, pour man foofu waroon na mën a am une ba mesure d'hygiène bu war a am.
Mais yow, kan moo la xamal loolu?
Loolu malade bi ma jëli joon, parce que man j'étais là-bas à partir de 16 heures. Maa ngi fa woon de 16 heures à 18 heures 20, j'étais là-bas, parce que vol bi dafa tardé. Vol bi mi ngi waroon wàcc 16h10, vol bi wàcc 17h16. Ñu toog di ko xaar, mi def ay formalités am ci biti, mi ngi génn ci man, mi ngi ñëw à 18h09.
Sa patient boobu, bi mu dikkee, ndax subir na benn contrôle ci AIBD?
Non, bi mu ñëwee nee na gisul dara luñ ko defa. Man gis naa ko mu ñëw, amul woon masque, amul woon dara. Ñun dañ ko jël nii rek, jàpp ci loxoom, ñëw photo ak moom, yenu ko yóbbu ko, parce que patiente bu dem Europe bu ñibbisee, man maa lay dem jële ji. Bu ñu ñëwee dañuy photo, confirmer ne ki demoon faju ji dawul, ñibbisi na. Te moom nee na paa bi amul woon benn masque bu mu takk, deful woon dara. Il était en contact avec les hôtesses de l'air. Ñu hôtesse de l'air yi ñi mu nekkaloon, ñoom ñëpp ñu ngi woon en contact. Bi mu ñëwee aussi, ñi ko jàpp, taximan beeg ñëpp ñu ngi woon en contact avec le vieux. Donc mesure de sécurité amul woon le 29, amul woon à l'aéroport, parce que j'étais là-bas. Benn nit laa fa gis bu wàcc ak maskam, benn pas, un vieux laa fa gis mu wàcc ak maskam, te kooku du tubaab, dafa xaw a xees mais tubaab.
Mais autorité yi nekk foofu noonu waxoon na ni jël nañ matuwaay yépp ngir contrôler li nga xam ni ñooy jugee ci réew yi nga xam ni dañoo am coronavirus bi di wàcc ci aéroport international Blaise Diagne.
Xam nga, man je suis témoin, j'étais là-bas. Amul benn ku ma gis ku ñëw ku wàcc ku dul góor googu laa fa gis mu wàcc mu takk masque, te kooku du tubaab, dafa xaw a xeeres mais tubaab. Ñi fa nekkoon, les Sénégalais qui étaient là-bas, au moins mat nañ 50 personnes ñu ñëwoon di jël ci seen i mbokk, parce que vol bi dafa def retard, waroon na wàcc 16h10, mu wàcc 17h16. Y avait du monde, y avait ñëpp nekkoon ci ay waxtaan, ñii di jegewante, ñu yor seen i pancarte di xaar ay tubaab ñu ñëw. Mooy les personnes yi nga xam ne dañuy liggéey ci di liggéey, dañuy liggéey ak hôtel yi quoi. Bu ñu ñëwee jël seen i patients, lëngoonte ak ñoom, saafonte ak ñoom, jël leen yóbbu. Donc pour man keroog mesure amut le 29, le du 26 mën na jàpp na ba le 29 mesure amut. Mesure xam naa peut-être dinañ ko jël ci ginnaaw bi ñu yégee ne cas bi am na, mais avant cas bi, avant ñuy déceler ne cas bi am na au Sénégal, mesure amul woon Sénégal.
Ñu dikkaat ci question bi ma la posé woon sànq rek, mu di psychose bi am foofu, ndax tey ji amul psychose bu am ci hôpital Fann, ndax donte am na ñoo xam ne sax ragal nañoo dem hôpital Fann de peur d'être contaminé par le virus.
Le virus, waaw. Foofu nag maa ngi digal malade yi nga xam ne dañu war a faju si, wala ñi nga xam ne dañu war a accompagner ay malade ñu ñëw faju si, parce que démb rek am na ko ma woo aussi vers 20 heures, nee ma dafa waroon def si foofu ay analyse, mais ñemewut a ñëw. Li tax mu ragal a ñëw mooy li mu dégg ne virus baa ngi foofu. Fi mu nekk, maladie infectieuse dañ koy wax. Maladie infectieuse, boo fa demee di nga fa fekk maladie yu gën a garaaw coronavirus. Boo fa demee di nga fa fekk toutes les maladies infectieuses, te nit amu fa accès, du ku ne moo fay dugg. Ñooñu fi ñu nekk, yaakaar naa ne bu fa ñëpp amoon accès, kon ni photo yaa ngi daw wala vidéo yaa ngi daw. Sénégalais ameewul noonu, ameewul noonu njàmbur, kon dinañ ko photo wala ngeen vidéo ko, mais vous ne verrez jamais une image des malades yi nga xam ne dañ leen fa interné, parce que foofu y a d'abord dafay am respect des normes. Nit ko waroo ko photo, nit ko waroo ko jébaane. Toutes les maladies yi nga xam ne yi wàllaate yépp ñu ngi maladie infectieuse. Donc je dis à tout le monde que képp ko war a faju si, ñëwal nga faju si. Maladie infectieuse fi mu nekk dafa ruxe, te en plus dañ leen a denc foo xam ne kenn du fa egg, dañ leen a mettre en quarantaine. Ñu war a faju si foofu, bëri na ay bâtiment. Y a la pneumologie, y a la cardiologie, y a la neurologie, ORL am na fa, neurochirurgie am na fa, am na CTA. Yooyu noonu yëpp am nañ fa. Ñi fa war a faju si nañ ñëw faju si. Psychose bi ñuy wax, li ñu war a gën a moytu, yaakaar naa ne du hôpital ba, ndax hôpital ba les personnes qui sont là, ñoom ñëpp dañ leen a jël en charge, ñu ngi raxasu di moytu bu baax a baax, ñii ñu ngi sol seeni masque. Amul fa benn problème boo xam ne tey jii nit war na teree ñëw hôpital Fann. Lii bu ñu ko defee, dañuy yàqal peut-être que seen bopp aussi bien ñu yàqal hôpital bi. Hôpital bi amul benn problème. Ku war a faju si hôpital Fann, ñëwal nga faju si. Ku fa am malade, ñëwal nga ñëw xool ko, parce que malade bi fi mu nekk, ñi ñu jàpp, kaay ñu jàpp fi ñu nekk, jegewuñu nit ñëpp, du ku ne moo fa mën a dugg, dañ leen a isolé, mettre leen en quarantaine. Donc je dis à toute la population que.
Que képp ko war a faju si hôpital Fann, ñëwal nga ñëw faju si. Boo fa amee malade, nga ñëw def ko. Boo fa analyse boo fa war a def, nga ñëw def ko, parce que ñooñu fi ñu nekk mënoo leen a tëg bët. Même les infirmiers ña fa nekk mënuñ leen a tëg bët. Nous qui sommes là-bas sax, du yàgg bañ mën leen a gis. Mën nga fa liggéey ba retraité, doo mës a gis les personnes yi nga xam ne dañu affecté waa ñu am problème mu infection wala waaw ñi am maladie infectieuse. Moom du ku ne moo fay dugg, du ku ne moo fay dugg, parce que sutura dafa bari.
Gis na ni bi Sénégal commencé di am ay cas ci Covid 19 bi ba léegi, gis na ni hôpital Fann rek lañ leen di interner, lañ leen di mettre en quarantaine. Est-ce que tey jii, bu ñaanuñu ko Yàlla, bu fekkonte ni cas yi gën na yokk, est-ce que tey jii hôpital Fann mën na contenir ñi nga xam ne ñoom la ñuy contaminé?
Je pense bien mën na contenir ñu baree bari, ndax hôpital Fann, c'est pas un petit hôpital. Hôpital bu mag a mag la, hôpital la boo xam ne des médecins qui sont qualifiés ñoo fa nekk, te tamit tàmm nañ ko, parce que Ebola jaar na fi. Ebola bi mu fi ñëwee, faj nañ ko ba mu wér, jël nañ malade bi delloo ko fi mu dëkkoon, te kenn tegu ci bët. Bi muy soog a ñëw, ku ko gisut, bi muy dem mënoo koo gis, ndax faj nañ ko fi ba mu wér. Donc je pense bien que ñaan dañuy ñaan Yàlla nag mu yem fi, mais li ma wax, waxoon naa ko ci ay fan ci ginnaaw, bu du yem ci benn cas, parce que ci ñi mu dalagum dañoo dox ak moom, wër ak moom, wër ak maladie bi ba nga xam ne tey jii nii sori na trop.
Kon daal yow da nga jàpp, da nga ragal nekk ni dina amaat yeneen cas yoo xam ne dinañ leen confirmer ci Covid 19 bi.
Ñaanuñu ko Yàlla, mais nag dañuy wax li nga xam ne scientifiquement parlant jàpp nañ ni dina gën a yokk, parce que ñooñu fi ñu jaar aussi bien tamit mesure de sécurité yi nga xam ne tey jii nii war nañ koo jël au niveau national des na, parce que vous voyez kaar yi, ñun ñëpp ñu ngi bokk kaar yi. Aussi bien nit ñi du ñu wax foofu, mais les gens ne disent pas que ni du xamuñu ne du da ngay ñëw hôpital rek la la war a dal. Tey jii nii ñu ngi bokk di jàngeendoo, école yaa ngi xat, université yaa ngi xat, mesures yi des na, parce que si vous allez à l'université, vous voyez plus de 100 ou 200 personnes ou 300 personnes ñu bokk benn salle. Tey jii nii li ñu waxoon ne arrêté nañ ko, mooy nga ay forum yi am ak ay 8 mars yi am ak yeneen ak yeneen, arrêté nañ ko, mais teewut tey boo duggee ci bis, plus de 40 ou bien 50 personnes ñu ngi fa nekk dancaloo, doo gis kenn ku takk masque, te kenn wóoruñ ci ne kenn am na ko fa, mi ngi doxaan, mu ngi dox ak moom.
Tey jii yan matuwaay lañ war a jël ngir mucc ci feebar boobu di coronavirus?
Waaw, mooy set gi ñu wax rek, set gi ñu wax. Te it boo yëgee ci sa yaram ne yaa ngi commencé di sonn, sa put yaa ngi commencé di sëxët, yaa ngi yëg ne sa yaram am na courbature, sa bopp mi ngi metti, sa yaram mi ngi tàng lool ba degré bi yëg ba 38, li gën a baax mooy nga dem Institut Pasteur wala nga dem maladie infectieuse, ñu xool la.
Mais est-ce que dem bi c'est recommandé? Parce que dañu wax ni bu la boo yëgee lu mel noonu, da ngay woote ci numéro SOS yi nga xam ni moom la ñu envoyé.
Waaw, numéro yooyu nag ñu bari ñu ngi ciy woote, mais ñu bari du dem, parce que bu fekkee 800 bi la, boobu mi ngi dem, mais yeneen numéro 76 bi, 77 bi, 70 bi, mën nga ciy woote suba ba ngoon jot doo jot. Du ñëpp ñoo ci mën a woote, parce que du fekkee da ngay xëy di woote suba ba ngoon jot, mënoo jot kenn. Aussi tamit nous disons au ministère de la Santé que numéro yooyu dafa war di liggéey 20, parce que tey mën nga gis malade boo xam ne mi ngi ko dal à 21 ou bien à 22 heures, nga ciy xëy di woote, mënoo ko jot aussi, c'est pas bien. Li gën daal mooy bu la jegee nga dem ci fi ñu wax Institut Pasteur, nga def fa prise, ñu defal la prise, ñu xool la. Bu ñu xoolee dinañ xam ba xam lii moo la dal. Du fekkente ne war ngaa mën a ñëw hôpital Fann ñu interné la, parce que du gàcce. Ku mu dal mën na bañ a nekk gàcce, ndax nit moo koy wàll moromam rek, mais du gàcce.
Bu ñu sukkandikoo ci li nga wax sànq, mu di am na benn seen patient bu demoon France ngir faju ji, bi mu dikkee subirul contrôle bi nga xam ni moom lañ koy def ngir mu ñu xool ba xam est-ce que feebar bi mën naa dal ci moom wala déet. Boobu ba léegi ndax jokkoo ngeen ci moom, ndax dem na ci centre yi ngir mën a xool boppam?
Waaw, démb jokkoo naa ak moom, parce que c'était pas confirmé. Le bi ñu njëkkee wax ne am na benn cas bu am le 26, bi ñu njëkkee wax ne am na cas bu am le 29, dama ko woo, mais après le ministre confirmé ci ngoon gi ne le 26 la cas boobu am. Donc man waxaatuma ko dara, dama ko bàyyi mu dem. Bi ma ko woowee démb, nee naa ko le 29 bi, yaakaar naa moom la de, mooy deuxième cas bi. Mu ne ma oui, ñun ñaar ñoo bokkoon benn vol. Ma ne ko léegi li gën a gaaw mooy nga dem ñu xool la. Mu ne bi ñu demee ñu xool température, dañ ne ko sax dafa wàcc, donc kon moom jara jotu ko. Man aussi tamit, man mi ko jëli ji woon le même jour, le 29, dem naa ñu xool ma.
Biñ ma xoolee tamit, xool nañ ne ma amoo benn problème. Donc bien vrai que moom mi ngi woon ci même avion bi, te ñoom ñaar sorante wuñu woon, ndax nee na paa bi ki ci topp moom moo ci toppoon, mu nekkoon troisième personne. Fi ñu doon war a dafa dee seeni formalité, mais xool na yaramam, moom dara jotu ko. Mais on attend d'ici fii ak 14 jours ba xam dara du xew, parce que dañ ne de dañuy xool du matee 14 jours, bu la dara jotul ñu xam ne Yàlla dimbali na ci feebar boobu.
Ok, seen patient bi ngeen jëli woon aéroport Blaise Diagne wax na que ni hôtesse de l'air yi ñoo doon jël ki nga xam ni moo atteinte du virus, ñoo ko doon saytu, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, di ko yëkkati, di ko teg ci fauteuil roulant bi. Ñoom, est-ce que am nañ suivi boo xam ni yow wax na li nemmeeku nañ ko?
Waaw, bon, bi ñu ñibbisee nag, nee na ñoom bi ñu ñëwee, bi ñu wàccee, hôtesse de l'air yi ñoo ko doon wan yoon. Hôtesse de l'air yi ñi ngi doon kaf ak moom sax, naan ko: "Waaw, kaay góor gi, kaay, suñu mariage bi pareegut, suñu sëy jeexagut." Boo gisee xale ak mag ni ñu kafanteeg seeni maam, noonu lañ doon kafeek moom, naan ko: "Kaay, suñu mariage bi jeexagut." Te ñooñu noonu tey ji bi ñu paree delluwaat nañ eggale seen liggéey. Te ñooñu bi ñu paree, bi ñu ñëwee, ñoom gis naa leen, hôtesse de l'air bi ñu ñëwee taxaw nañ noonu à côté, ñëw nañ taxaw à côté, ñoom ñooy njëkk a wàcc daal di génn, ñoom ñu ànd ak maladie. Mais vous verrez bien que ni est-ce que bi ñu ñëwee dem nañ leen xool, te ñoom dañu nekk en contact toujours avec personnel bi nekk AIBD, ndax bu ñu ñëwee gis naa la ñu taxaw ci fi ñuy defee cambio, mooy fi ñuy échanger xaalis. Fi ñuy échanger xaalis nag, yaa ngi en échange, yaa ngi en parfaite, peut-être ngay laalanteeg ki lay jox xaalis. Ki lay jox xaalis, gis naa la ñu dem taxaw foofu. Donc est-ce que ñoom bi ñu ñëwee xool nañ leen? Et ces personnes là qui étaient dans l'avion bi wàcc à l'aéroport Air Sénégal bi, man ki ma ci am woowuñ ko. Donc je pense bien que comme woowuñu ki ma àndaloon, yaakaaruma ne woo nañ ñeneen. Donc muy sama malade bi ma jëli ji woon, muy hôtesse de l'air bi, je pense bien que ne gisuma kenn kuñ ci woo. Xaw ma nag lu ñuy xaar ba léegi, mais moom mi ñëwoon nee na gisul kenn ku ko woo.
Nga nekk président de l'association Cœur Solidaire ci hôpital bu Fann. Tey lan ngay wax sénégalais yi nga xam ni fi mu ne seen fit dem nañ, kenn ku ne ngi tiit, te ku dégg coronavirus rek sa xel day dem ci dee?
Waaw, reyul ñëpp nag, parce que am nañu ci wér. Reyul ñëpp te am na ñu ci wér. Sénégal, yaakaar naa ne seen système sanitaire peut-être am nay faille, am na lu manqué, manqué nañ ay moyens, mais nag ñu mën a faj ñi fi nekk. Te hôpital Fann boo fi ñëwee xam ne ñu baree bari Yàlla ñu ñuy dimbale. Maladie bu fi mën di wàcc tamit am nañu ay saafara. Bii nag amagul vaccin boo xam ne tey jii nii mën na ko fay jëlee, mais ñi mu dal yaakaar nañ ne fi ñu tolloon bi ñuy doog a ñëw xaw nañ am astan. Dañuy ñaan Yàlla ñu wér. Je dis à toute la population que ni feebar bi du ku ne lañ ko du ku ne la mën a du lay jàpp rek rey la ci saasi, du da lay jàpp rek rey la ci saasi, parce que bu la jàppee dawal nga teel a jege kër docteur. Loolu mooy essentiel bi. Li ci ëpp solo mooy, waaw, boo mooy li ñu koy waxee mooy boo commencé am méttitu baat, di commencé sa yaram di tàng ba sori lool, ngay ñaq lool, jàpp ne sa yaram bi mi ngi metti, dafa xaw a nduróog grippe, mais moo ëpp grippe doole, parce que grippe du la sëqatloo, mën na la jàpp mais du la sëqatloo. Bi nag day jàpp sa put bi di la sëqatloo, nga jàpp ne sa yaram day tàng ba ëpp la doole, sa yaram bi yëpp di metti, ngay sentir fatigue, ngay sentir sa yaram bi yëpp di metti, ay courbature yooyu da la dalee, nga teel a dem kër docteur wala nga ñëw hôpital Fann, maladie infectieuse, ñu teel la xool, wala nga dem Institut Pasteur. Loolu moo gën a wóor te bañ a daw ku ne. Affaire bi du dangay daw rek, mais dañ ne nga moytu, foo toll ngay set, yor sa savon wala nga yor sa gel di raxas say loxo. Dans la famille, tout le monde ne pas, ñëpp mënuñu am gel, parce que sama mbokk yi nekk kaw ga gisuñu gel, te gel bi yokk nañ ko wala ñenn ñi gisuñ ko, mais à tout moment del jël savon ngay raxas ba set.
Mais est-ce que tamit loolu ça incombe pas aux autorités ñu loolu masque yi wala gel yi ñu koy maye? Ndax président génne na 1 milliard ak lu teg ngir ñu mën a xeex ak jàngoro jooju.
Man je vois bien que 1 milliard yooyu mu génne, pour man li gënoon moom mooy tey jii nii dem jëli ji ay masque, xool la population bi nu ñuy toll, nga dem déposer ko dans les hôpitaux wala tey jii dans les écoles, nga jox élèves yi ñuy takk wala étudiants yi ñuy takk wala nga jox waa mbedd mi ñëpp di takk. Mais génne nañ 1 milliard, fan lay dugg? Boo génnee 1 milliard et quelque, fan lay génn, fan lay dugg? Buñ ko def ci ay genre ay séminaire di ko jël di ko dajale di ko jox nit ñi ay per diem, nañ ko def ci population bi. Tey je vois bien que ni gel tey ñu koy wër te mënuñ ko am bari na. Léegi le Sénégalais, au lieu que mu nekk un patriote, jàngoro bi dal nañu, Wala wàcc na Sénégal, nga war ko dem wàññi gel bi, ñu bay jël nañ gel bi yóbbu ko ci prix boo xam ne tey jii nii xam nañ ne eggul foofu, tout le monde mënu ko atteindre. Bi doon jar 1800, nga jar ko di ko jaayee 3000 francs, pour man tu n'es pas un patriote. Dëkk bi li fi am am na, pour man dañ ko waroon a jël di ko maye. Le Sénégalais tey jii nii day profité wu ci ay occasions yu mel nii, bëgg ci enrichir wu. Te je vois bien que ne comme président génn na 1 milliard, ce qui est mieux moom mooy le ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr mu jël ci lu baree bari dem jëndee ko ay masques di ko séddale ci dëkk bi. Bien vrai que masques yi nit ñi takk du yàgg, 3 heures de temps la nga war ko changer. Du fekkee journée bi ñu nee 24 heures la nga bëgg a wa di nga war nga changer tolloog ay 6 ou bien 7 masques. Du ku ne la mën a jot, du ku ne moo ko mën a am, du ku ne moo ko mën a jënd aussi tamit. Mais du fekkoon tey dafay teg ci mbedd mi wala mu dénkaane kenn benn structure bu ne ku fa dugg ñu jox la masque, pour man loolu moo ëppoon njariñ. Aussi bien tamit ñu jiima xool nu ñuy def ba wér ay gel yu bari mën ko déposer partout.
Jërëjëf Serigne Mbacke Diouf, Serigne Mbacke Ngom, lan ngay tàggatoo?
Waaw, maa ngi tàggatoo di wax ne di ñaan Yàlla jàngoro ji mu Yàlla musal ñu fi, kaay yi mu yem fi. Di wax la population sénégalaise ne leen tamit hôpital Fann bi ngeen doon faju see, ñëw leen ngeen faju si. Di wax nit ñi ne du ku ngeen gis mu daanu ngeen war koo daw, parce que hier j'ai vu une image bu ma xaw a vraiment xaw ma rusloo tuuti, benn Chinoise bu daanu Sandaga, ñëpp daw, vidéo yi ñu ngi ciy dégg wax yu ñaaw. Nous sommes raglu rek la, mais ay doomu aadama lañ. Une personne bu nekk ci danger da nga ko war a dimbale. Même pas waxuñu la nga topp ko di ko filmer, mais nga gaaw nga woote ci numéro yi nga jox, 15 15 am na fi, wala 800 00 50 50, nga daw woote ñu mën ko jël. On n'a pas dit que ne nag ñëpp ko waroon song yëkkati ko, parce que du fekkente ne nekkoo ci mesure de sécurité yi nga xam ne tey jii war nga laal malade bu am problème mu coronavirus, waroo ko daw song, mais waroo aussi tamit di ñaan Yàlla kooku mu faatu fa wala dara.
Hôpital Fann ndax am na ay numéro yu ñu joxe?
Waaw, am na numéro yu ñu joxe, muy 800 bi ñu joxe, 00 50 50. Boobu numéro boobu ministère moo ko joxe, parce que ministère moo am prérogative di wuyu nit ñi, di wax nit ñi fii ak fii la. Waaw, jërëjëf.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable, lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7, lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na, da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.